Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di leen balu àq, di leen baal àq, di ziar ñu fekk ci salle bi, di ziar Serigne Assane Kane. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu Kane.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu soxna Aïssa. Bu nu jiitalee sant Yàlla sunu borom tabaraka taala te julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni nu baaxoo sante te mooy ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa hamdihi.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi ala kulli haalin.
Alhamdulilahi ala kulli haalin.
Suma salaatu wasalaam
Suma salaatu wa salaamu
ala sayyidina Muhammad Rasulullah
ala sidina Muhammad Rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aysa, ñu siyaar la, siyaar mboolem sunu xar yi nekk ci àdduna bi, partout dans le monde, waaye jëkke sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nuyu ko, sukkal ko, siyaare ko Muhammad alayhi salaatu wasalaam
Sallallahu alayhi wa sallam.
ak mboolem saxaabaam yu tedd yooyu noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne moom la sa benn maam di wax ni yaa xaadimal Muxtaar laa tansa sahabahu faman yansahum fal mat umatul muxattahu. Nee na boo soppee yonent bi te mu doon dëgg, boo koy tàgg boo noppee na nga leen ci wàccoo, ñoom Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Aliou ak ñi ci des. Su dul lool rek sa présentation day des.
Macha allah.
Siyaar ko, julli ci masjid nabawi 40 prières am yooyu. Jóge fa dem ca Kaxbatulaay gëla ca Makka, tawaaf ko, taxaw maqaama Ibrahim, naan sam-sam, daw Safa ak Marwa, def yi aju ci yooyu yëpp. Après daal di ni yoru gaaw dem Amérique. Bu ñu siyaare waa golf bi yëpp, Makka li ko wër. Toujours ñu lim ko Arabie Saoudite, depuis Qatar, Oman, Bahreïn, Koweït, ba ngay wàcc Chili bi, suñu xarit yi fu nekk ñu ngi leen di jox loxo. Surtout soxna Nogay Fall noonu ndeysaan. Nee na ma keroog néew doole du yàq ànd, ñàkk ngor ko yàq, waaye moom ku gore la depuis ñoo ak moom boobu ak léegi. Ah, du reculer, du résister. Yàlla na ko Yàlla dimbali mbokk mel ni ñoom soxna Aysa, defal leen liñ bëgg yëpp, yaa Seyda Aysa.
Amiin yaa rabbi.
Ba ci ñoom Jeena ba.
Amiin.
Dem Amérique, siyaar borom salon yëpp nag, ñaanal leen ñu am tawféex
Amiin yaa rabbi.
ak sutura ak ndimbal, te ànd ak seeni conscience.
Amiin yaa Amiin.
Aussi ñoom jar nañu wutal ay garab yónnee leen, ñu ànd ak seeni conscience ñoom.
Ndeysaan.
Américains yi ñoom soxna Xadi gëj naa ko dégg nag moom.
Torop sax, man mii sax gëj naa ko dégg, soxna Xadi.
Waaw, soxna Xadi da ngay yëgluwaat, am yëfi daa dox rek.
Sunu Gambien bi.
Waaw, ñoom soxna Marie Touré am comme ça. Soxna Mboose jàpp naa ne moom léegi mu ñëw Afrique.
Macha allah.
Yàlla ko Yàlla andi ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Sox mu bojaa ñoom ak ñi ci des, ñoom soxna Awa soxna dañoo raar wala ñu fàq.
Kenn déggoogu leen.
Waaye kéemaan la ndeysaan, waaye ñu siyaar ñëpp rek, bàyyiwul kenn. Amérique ak li ko wër rek, continent yëpp, tout ça. Daal di ne yor ñëw Europe. Siyaar xarit yi fi nekk yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen ñaanal Yàlla ñu am tawféex ak sutura. Dem ba Espagne, siyaar xarit yu baax ya fa nekk, di leen ñaanal Yàlla neen Yàlla taxawu ñoom Abdou Aziz.
Amiin yaa rabbi.
Suñu ne Aboubacar Sy, ñoom soxna Fatou ak ñëpp ñu nekk foofa, di leen ñaanal ñoom sutura tam tawféex ñoom tamit.
Amiin.
Soxna Aïssa daal di gaaw ñëw Afrique ak li ko wër, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, di leen ñaanal ku nekk waxtaan bi boo koy seetaan Yàlla na sa mbir daal di départ ci saase. Su fekkoon muy dox na daw, su taxawoon na dox.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Te mu jigla te jignu bi jaay rasul alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin.
Di siyaar ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk ci réew mi, kilifa dina, kilifa aada, bàyyiwuñu kenn, ku nekk la nga représenté ñu ngi la nuyu ci loolu. Di leen ñaanal réew mu dal te bari xéewal, surtout yi di dëgmal si nii, que le meilleur gagne.
Ndeysaan.
Waaye bañ am benn problème.
Amin yaa rabbi.
Bi jaay siit bu jot alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw ci salle bi siyaar tata yi fi nekk, sœurs yi ak frères yi, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Ajuma jot ñoo bokk ak ñun ak sang yu baax yi fi nekk, ñoom sëñ Basiir, ñoom ñëpp. Soxna Aysa di la nuyu, di la siyaar yow tamit. Tey jii moom
Ñu delloo ziar.
tey moom jar nga lu bari. Xaw ma habillé, maquillé.
Sëñ bi tooñ baaxul de.
Abdou Aziz da ko yóbboon ci habillage yi, maquillage yi. Tey mu daa bég moom. Tey moom lu waaye ñaan dina nangu. Barakala nga am jàmm tam taw feex te sutura.
Amin yaa rabbi. Amin.
Liggéey bi gën a rafet te gën a dox. Di seer sa Abdoul Aziz mii da baax yiw.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla defal barke ci barke turandoo yu màgg yooyu.
Amin amin.
Ba mu lal der bi nag jël kurus gu mag gi.
Amin yaa rabbi.
Comme moo doon sëñ bi topp ci sëñ bi, waaye léegi day xëccoo léegi priorité léegi.
Waaw, toog muy dox de lay wër.
Doy na waar, doy na waar, mu ngi noonu.
Man damaa waar sax ci Abdou Aziz.
Kéemaan la fii ne kay exagéré moom.
Neen fu mu ne nii ñaan goo xam ne moom la bëgg, ñaan goo xam ne day toog muy dox.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar, dina ko am insha allah.
Ah.
Am na lu ñu waxante ma ak moom. Te tàmbali naa jat jat yi. Gis naa bi mu la ko ëffee léegi waxaw ngaa wàcc. Parce que jàppal foofu. Moo tax ñu ñëw fi tey di ajuma 26 25 26 novembre. Di ñaan Yàlla may nu fekke ko 26 novembre 2022.
Amin yaa rabbi.
Ànd ak wér, ànd ak sutura, ànd ak tawfeex bi jaay sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salaatu wassalaam. Barakallahu. Yàlla Yàlla def jàmm.
Macha Allah Abdou Aziz, am na solo.
Bu ko defee soxna Aysa, kon tey ñu ñëw ci kii bi noonu.
Waaw, am na solo Abdou Aziz, ñu daal di dem régie rek ñëwaat.
Baal ma tuuti rek. Am.
الله أكبر الله أكبر.
Ñu ñëw ci première laaj bi, mbokk mi nekk fii ci biir réew mi. Sëñ bi nee na dafa bëgg rek nga leeral ko ci suratu Xujuraat. Suratu Xujuraat, Xujuraat muy néeg wala ay néeg sax. Di sëñ bi dina ci gën a yaatal. Nee na ñu ciy waxtaan yi jikko. Ana jullit bi lan mooy référence am, lan mooy ay jikkoom, am na lan la Yàlla na ma wax ci Xujuraat nga xam ne lépp éducation la.
Barakallah soxna Aysatu, moom mii moom saar bi li ñuy tuddee téere bi Sénégal di sukkandiku constitutionnel la, nga xam ne lu ñu bëgg a def dañuy wax sart bi lii la ci wax. Suñ ko recopié woon moom,
Par article la.
waaw, jël ko teg ko ne na ci réew mi sukkandiku ba àdduna bi laa lay wax, parce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
moom la gouverner woon diiru li mu fi nekk fonction 2300 yi, saxaaba yi mu fi bàyyi ba léegi boo demee ci këru diini yi yar ba fa nekk, saar bi moo leen di conditionné.
Macha Allah.
Kon mel na ne su ko ñëpp déggoon te di ko roy, jàppal ma bàyyi, jàppal ak bàyyil du am. Soxna Aysa, saar bi titre bi suratu Hujuraat. Hujuraat mooy firi ay doj, waaye prix bi dëgg mooy ay immeuble. Bu dee ci moment bii nu ne, donte booba nag amagul woon, waaye daana fekk aw doj ñu yett ko dëkk ca,
Ndeysaan.
aw doj ñu yett ko dëkk ci biir doj wa.
Def ko néeg daal.
Waaw kay. Ba léegi boo demee Màkkatul Mukarram, seen tunnel yi bokk ak suñu yës yi nga xam ne ñoo koy fabriqué. Ñoom dafa am xeer woo xam ne noonu lay toll, bil bi moo ñëw di ko dagg ba mu jàll, ñu raax ko continuer ak moom.
Ndeysaan.
Yàllaa leen may loolu ñoom. Bari na ci réew naar yi bari, surtout boo dee moom ko fay fekk, Libi yi moom ko fay fekk ak yeneen dëkk yeneen dëkk. Yàlla tudde ko saaru néeg yi. Néeg yi, waaw, néeg yi, waaw, néeg yi, waaye ay doj la.
Saaru néeg yi.
Saar bi mi ngi nekk ci 49e surat ci kaamil bi. 49eelu position la taxaw ak juróom-ñeent. Saa yu ko bëggee war yow sama waaji wala yow sama tata bi. Saar bi dafay jàngale yar ak teggin, li ñuy tudde éducation de base. Waaye am na it enseignement général. Kon dafa boole éducation ak enseignement.
Ak yar.
Xam nga nit li gën ci moom avant tout mooy éducation bu baax.
Mooy base bi.
Su ko ratee, xasee ratee base boobu. Soxna Aysa, bu baree xam-xam la jël nit ñi. Parce que dañ ko yarut tam xam lu bari.
Ndeysaan.
Su ñàkkul xam-xam dof lay doon, fu mu dem nit ñi jariñoo ko.
Ndeysaan.
Kii nag boo ko yoree mooy da ngay xam lépp ba noppi correct.
Correct.
Mooy saar bi. Dafa am Yàlla bi mu ci bëgg, bi mu bëggee jàngal àdduna bi aw doxin wu rafet, dafa jël Rasulullah alayhi salaatu wasalaam comme représentant.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fop mboolem saxaaba yi def leen nu wuutu population bi. Yonent bi moo représenté guideur yëpp. Waaye saxaabaam yooyu ko toppoon ñoo représenté mboolem peuple yi nekk ci àdduna bi. Suñu borom nag di ci jaarale message am ni sant na ñun ñëpp ñu recopier ci tooy ñun ñuy toppe ci ñi doon toppe, njiit yi recopier ci kin doon topp muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi dafa jóg alayhi salaatu wasalaam di dox ci mbedd Màkkatul Mukarram. Boo fat Màkkataa ngi ñëw. Ni ko mbooloo mi dalee yenn saa yi ni ngay seetloo kilifa diine génn, mbamax mi topp ko, ñenn ñi jiitu di xàll, ñee di yuuxu, ñee di fetasu. Bi amee ko dox ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir xuuse, Yàlla yónni Jibril ni ko neel waa jooju Muhammad alayhi salaatu wasalaam mii nit du ko jiitu ci kanam di dox, na bàyyi yonent bi jiitu mu topp ci moom, bu ko kenn jiitu.
Macha allah.
Fu ngeen àndeeti ci yoon na ko ñëpp féete ginnaaw. Muhammad du ko ñuy jiitu. Xoolal boobu cër bu rëy.
Ndeysaan.
Du ko ñuy jiitu. Dégg nga ko? Waaye mu mel ni bi kaddu gi jógee waa ji dafa am tuuti lu mu njuróomtu.
Ndeysaan.
Parce que liñ ko wax ne ko toppal ci ginnaaw mais bul ko jiitu daf ko naqari. Mu commencé juróom njuróomtu, suñu borom ni li ngay di maanaam yëngal ci sa xol dégg naa ko, dina ñëw ci prix bi. Mu dem ba ci benn barab yonent bi toog alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi nu eggee fi ñu jëmoon nu war a def benn débat, mooy li ngeen tuddi conseil yi. Alayhi salaatu wasalaam nuyoo ba noppi bëgg a wax benn waaye ni yokke ne may leen ma. Suñu borom ni Jibril demal ne ko yonent bi bu toogatee bu ko kenn taxaw tiim,
Macha allah.
te bu dee yëkkati kàddu te pareegul bu ko kenn dog, te bu waxee ba pare bu ko kenn yi gën a jur gën a sut kàddu.
Macha allah.
Ni mu limité kàddoom booy waxam ànd ak yar waxal ndànk.
Macha allah.
Ndeysaan Yàlla moo wormaal kii. Benn waay bëgg ni kon ci suuf laa wax, suñu borom ni Jibril nee leen ku wax ci suuf dégg naa ko, ku wax ci kaw xam naa ko. Xanaa kon suñu borom da doon yëddu, mi nga taxaw tiim gaa yi, position bu ñu jël xam nañ ko. Ñu toogaat tuuti ci kanam am koo xam ne bi yonent bi waxee sallallahu alayhi wasallam moom da ko tontu ndànk, Yàlla ni Jibril demaatal ne rasulaay bi mu waxee ba noppi ki doon diyanteeg moom ngir yar lu mu bëgg àdduna ak àllaxira danaa ko defal, kii ko yaru la.
Ndeysaan.
Xoolal loolu soxna Aysa.
Macha allah.
Daal wax ni koo xam ne noonu nga bëgg a doxee ak moom danaa feesal sa xol ak leer, mooy leeruk islaam, daa ci def ak ragal te danaa ko jégale bakkaaram.
Ndeysaan.
Fi mu doon toog noonu mu mel ni jotaay bi dafa xat, yonent bi jóg dugg néegam, benn waay jaay ca fenêtre ba mel ni assis fëgg fenêtre bi, Mohamed Mohamed ca ginnaaw miir ba. Suñ borom ne waa yaa ñàkk teggin, rasulaay kenn du ko fëgg ci ginnaaw miir, ku ko soxla déplacé wul wiiri,
Ndeysaan.
jaaral ci buntu kër bi ñëw ba ci buntu néegam ne salaamaaleykum moom wuy la, bu la nee entré nga dugg toog wax ak moom ndànk, waaye bu ko kenn jollu mereetu.
Ndeysaan.
Dégg nga ko loolu tey daanaka moom ngay jël ñu seet ba xam dina mat waxtaan wala déet, su waree jàll jàllaat. Xoolal yi point yu rëy, mi ngi jàngal kenn ku ne noo war a ànde ak sa entourage, ku ne noo war a ànde ak say kilifa, ku ne noo war a ànde Abdou Aziz ak sa njaboot.
Macha allah. Ndeysaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Ndeysaan.
Bismillahi rahmani rahim. Jàng naa Fatiha ba noppi. Yaa ayyuha lasina amanu, kon ku gëmut bokkoo. Laa tuxaddimu bayna yadayhi llahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samihul halim. Borom bi tabaaraka wa taala nee na yéen ñi accepté nangu bokk ci conférence bi ñuy wax islam, yéen yéene wax nangu ngeen wax asadu an laa ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nga xam ne tudd ngeen seen bopp musulman, julit ngeen. Soo xasee doon julit nangu nga, amatoo droit doxinu bokkut ak nii. Loolu la wax. Bu kenn jiitooti yonent bi dox alayhi salaatu wasalaam, nga jiitu ko ci kanamam.
Ndeysaan.
Toujours toppal ci ginnaawam. Dee ko roy ci defin, ci waxin, ci toogin ak comportement.
Ndeysaan.
Mais bu kenn sañatu sël def noo xam te yonent bi ko defu ko. Nii su ko ku ne defoon ak sa kilifa ndax coow dana am. Ku ne respecté sa kilifa.
Waaw. Ndeysaan.
Lii wàllam nga bàyyi koog moom. Lii sa wàll yow nga dox ko.
Ndeysaan.
Bu ko kenn ku ne doxee woon noonu, coow du jib. Loolu la wax.
Ndeysaan.
Laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasul. Bu kenn jiitooti ci kanam Yàlla, topp leen ginnaaw bu Yàlla diglee ngeen def. Bu kenn jiitooti ci kanam Rasulullah, topp leen ci ginnaaw nu mu doxee ngeen doxe ko. Bu kenn doxee nu dul ni muy doxee, na ko de ànd ak ñoom sa kilifa. Xoolal yar bi. Su amee ci kër coow lu bari, ka war a jiitu daa jiitul, ka ci war a topp topp ca.
Topp ci.
Mu teg ci wa taqulaa, ragal leen Yàlla. Inna laaha, Yàlla mi digle lii, samihun, ku neexi nopp la, alimun, te ku xam lépp la. Amul luñ ko mën a nëbb. Benn article jeex na, mu teg deux. Ñu toog di waxtaan, débat bi kenn dégluwut, ñu sor xoo ko. Kon njariñ du ci génn. Débat bu ñu bëggee mu neex, Abdou Aziz, da nga may déglu. Su ma waxee ba noppi jox la sa temps, yaa xam ñaata minute lañ wax nag, trois laay wax wala quatre wala cinq. Soo noppee naa la déglu, nga wax ba noppee soxna ay si wax ba noppee keneen wax. Waaye bu nee selit man du noonu, kii doon kii noonu, léegi lu muy jariñ?
Dara.
Xoolal ni muy jàngalee gars yi ma gis ñu toog ci plateau yi di xuloo, teenoo jëli lii.
Kenn du dégloonte. Kenn du dégloonte.
Kenn du dégloonte. Boo demee ca pourtant sax ba ca assemblée ba, gisoo xeer ya ak saaga ya. Fii ne boo ko seetloo ay année ngi nii, ngeen baal ma, wate wun fi lu nit ñi xam, parce que doon déggoo nañ ci nangam te waxtaan da ngeen war a déggoo ci dara. Mais bu fekkee dañu xuloo ba noppi rek ñu ne jàll na, lu jàll déggoo wun Abdou Aziz. Te majorité bu kenn bedde ko baaxut, ki bedde ko sax même mooy ñàkk nañ xam ni gaa yi ko ëpp doole. Mu dem ba yàgg mu ne comme loolu ngeen wax d'accord, nanguwul nangu mbokkuma yéen position, mais li ngeen wax yéen ni lool d'accord ci loolu, ñu watee comme dem mu jàll. Waaye boo seetoo ab diire ngi nii ci assemblée yi, xool ko rek ni mu demee. Bu ñu fay jógee kii day jaar gauche, kii jaar droite, mbaa ñooy xeex ba dem seen yoon. Nu bind rek ni jàll na. Mooy tax bu ñu ko indee ci mbedd mi, indi ko ci pénc mi, ni ñëpp sonn parce que d'accord wuñ ci, d'accord wuñ ci. Loolu fi nekk. Lu muy wax, yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm laay waxal. Borom bi moo maanu. Ndekete kon Yàlla li muy moom ay jaam, ku waxul ni gëm naa Yàlla, gëm Rasulullah, suñu borom nee na boolewuma la sama wax.
Ce.
Boo bu la neexee nag yow sa kàddu loolu sa avis la, loo ci góobee gar ko. Waaye suñu borom nee na man li ma wax man sama avis la, lu ma ci góobee gar naa ko, te man maay fay ëllëg. Nee na maa ngi leen di wax ni laa tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi sallallahu alayhi wa sallam. À partir de tey mayu ma ngeen toog ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mun la soxna Aysa, dama bëgg buñ toogatee maa yow déglu ma, du ma ko defee noonu. Loolu bu fa amee
Ndeysaan.
ton bi muy waxee yow waxe ceeg moom ci kàddu gu dal, te bu ma noppee kàddu gi gàttal ko, bu ma sut kàddu comme sa jëwriñ la.
Ndeysaan.
Yàlla nga koy jégg jàngale directeur bi ak ki topp ci moom, ministre bi ak ki topp ci moom, président bi ak ki topp ci moom, ki jiite leader parti bi ak ki topp ci moom.
Hiérarchie daal.
Waaye nag na doon njiit lu tegu ci yoon. Am na koo xam ne kat boo ne loo wax ma ne waaw, fa mu lay dugal doo ko xam. Abdou Aziz, Rasulullah salaatu salaam sax bu daan jël décision, bu fekkee Yàlla waxu ko, day woo gaa yi toog, mu leen question bii lii la, lu ngeen xam. Seydina Aboubacar génn kàddu, Omar génn kàddu, Ousmane génn kàddu. Yenn saa yi mu ni waaw kay Omar, yow li nga wax nañ ko def, parce que yëg na ni Omar moo ko gën a maîtriser lii nu bëgg a def.
Macha Allah.
Waaye koo xam ne lu la neex def, boo amee ci kër kër ga yàqu, soo amee ci bureau ba yàqu, soo amee ci ministère ba mu yàqu, soo amee ca palais ba mu yàqu. Déggal lii rek waaye. Laa tarfa'u aswaatakum, bu leen yëkkati seen kaddu yi, fawqa sawti nabi, mu kawe seen kaddu kilifa te mooy rasul alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi wa sallam.
Wala taj aroo, bu leen biral loxo ñeel ko bi xaw li ci wax. Yonent bi wax nànk nga gëdd wax ci kaw.
Ka jahri ba'dikum, comme ñeneen ñi nga xam ne gëmunu Yàlla, gëmunu yonent bi, bu ñu wax seen kilifa dañuy wax. Sa papa woon Abdou Aziz, Abdou Aziz kaay, ndax jàng nga? Jàng naa kay. Est-ce que noonu laa waxee? Waa toogal nga pa, boo waxee rek ma dégg la. Wax jaa ngi bëgg a safaanoo. Ah, wax ji dem ko fe nga ni merde, safaane nga affaire yi. Wala tajharu lahu bil xawli, bu leen yëkkati kaddu ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam gu sut kàddoom, surtout kàddu gu mel ni gaa yi nga xam ne gëmunu Yàlla, gëmunu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bu ñuy wax sax gëdd mbaa ñu gaaw a mer. Jullit du ko def. Yàllaa ngi conseillé jullit yi pour nga xam suñuy def, parce que def loolu an tahbata ahmalukum, di nga julli 40 ans, woor 40 ans, aj Màkka 40 ans, waxin la nata saka lu toll noonu ba noppi gëdd yonent bi mbaa sa kàddu féete kaw kawam, Yàlla ne la goo amoon gedd naa ko. Suñ borom ni maa doon nangu loo fi baax la woon yàq naa ko. Pourtant nii boo demee ci téere bi wax ndax dari yu da wax dañuy tere intihaari muslimin aw taxwiifihi aw sabihi. Jullit la rek Abdou Aziz, xamoo sax fu mu jullit, waaye wóor na ni musulman la, nga gëdd ko wala nga ragalloo ko wala nga xas ko, Yàlla nee na loo jëfoon ci jëf ju baax yàq naa ko, gedd naa ko. Suñu borom moo fonk jullit, daf ko respecté.
Ndeysaan.
Est-ce que ñun ñii tudde jullit respecté nañ, respecté nañu?
Ndeysaan.
Duggal ci internet bi rek nga gis benn waay mu nekk ci bitim réew, soxna Aysa, di tudd kilifa diine, di ca wax lu ko neex ba mel ni moom daa jàpp duñ ko àtte ëllëg. Xam affaire bu doon dem ci suñu tablette yi rek mu neex, ndax ko tapet mën nga koo def muy sa xulookaay. Xuloo tablette tapet la. Boo ñemee da nga def face à face. Waaye nekk Europe, ma nekk Sénégal, nga saaga lu ma la mën ñeme woo te nga dugg avion ñëw mu gën a gaaw, wala nga akki sama loo xam ne wóor na ni yow du dëgg, da nga am koo faral maa nga sukkandiku ci waxi jàmbur lu ci sa yoon ba tax mu jaral la leen di.
Dara.
Te Yàlla wax na ci alquran maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid.
Illaa rahim. Waay.
Borom bi nee na tabaaraka wa taala, gis nga li ñu doon kafe nii léegi, xam nga kaf la, moo tax suñ borom boo léegi day yomb rek, waaye fi ni bind nañ ko. Lu mu mën a doon nit di ko wax, suñ borom nee na amul lu rëcc. Ñaari malaaka yi ànd ak yow, ñoom dañ leen di bind leen du Aziz wax. Yàlla na wax jàmm.
Ba mu juddoo ba tey.
Lépp lu ñuy bind.
Premier yuuxu.
Jooyi liir ba.
Jënd nañ ko.
Dañ koy indi.
Bàyyiwuñ dara.
Wonki wonki jarak ja ngay koy bëgg a faat dañ koy indi. Waxuma ki ci diggante bi wér. Yow nga jàpp ne lu la neex wax nit ñi, lu la neex def nit ñi, kenn musu koo gis. Xoolal moment bi passé.
Ndeysaan.
Démb maa ngi déglu ndeysaan ci sama téléphone bi ku tedd bàyyi ngone su ndaw nekk ci kawam.
Ndeysaan.
Xam nga ñaata million la dugal ci lislaam sëñ bi, yoo xam ne nekkuñu ay jullit. Te Rasulullah wax ni Yàlla ne na ku dugal kenn kenn ci diine ci moo ma gën a tabaxal ma junniy juma, moo gën àdduna ak li ci biiram. Kenn nit nga fa million ci benn suur. Demal Niger, xam ni dëkk bi waxoon li fa def Nigéria.
Wallaay.
Kooku war nañ ko xas. Daa mujj may fay sama téléphone te ki koy wax ni ci moom la nekkoon, jóge ci génn ci. Yow yaay kan? Ah, nga gis fi ne suñ télé yii ubbi jumaa ji passé, am na gaa yoo xam ne lu ne wax nañ ko sëñ bi, fu ñu ko teg, koo xam ne say maam ak maamaatam ku la yegg moom sukkuraam Yàlla terale na ko noonu.
Ndeysaan.
Yow ngay ku kenn xamul ci dëkk bi te lu la neex wax.
Ndeysaan.
Ah, maa ngi gis léegi sëñ Bas damay wax ni gars yi bu ñuy tooñ dañuy fekk kilifa dina ko tee ñu jël benn américain ca Amérique bu jigéen ci table bi pour titre bi teg ko ci kaw xam ne boo ubbee da ngay sëñ baa ngi nii, diwa ngi nii, ñoo xamante ni bokkuñu génération, bokkuñu réew, déggante wu ñuy làng, mais loo jublu image bu ñaaw boobu kenn xamul loolu lu mu doon. Abdou Aziz, ah, yow sa liggéey bu tedd bi ngay def rek. Waaw, man awma TikTok sax, awma ko, waaye kenn da koy jël ba pare yónni ma ko. Yenn da ngay gis yow ñoom waxtaan bu ñu wax ne gars yi kuppati ko jël ko fop yeneen di bagage tegal la ca wet ga, doo xam lu mu doon. Te yooyu suñu borom ne dama koy àtte ëllëg. Kere bi muy wax yonent Yàlla Isa, parce que suñu borom dara ump ko, mais bëgg lu leer daa teg Moosa Isa alayhi salaatu wasalaam Ne ko dañuy def fii suñu benn film bu ñuy commencé suyee, mais nañ ko lancé fii ndax àlaaxira lay feeñee ci. Ndax yaa ni maa la jur. Yàlla ko laaj Eesa. Eesa ni ñokkit jóg ak tiitaayam ba. Maa xultu lahum, waxuma leen ko, billaay waxuma ko. Maa xultu lahum ilaa maa amartanii bi. Li nga ma waxoon ni demal nee leen nañ la jaamu te nañ la ragal te buñ la mooy, foofu laa yem ak ñoom. Ñooy wutal Yàlla ju ma jur, wutal ma fi ndey ju ma jur. Ñooñu ko waxoon suñu borom nee daa leen atte ëllëg. Te pare am na ñoo xam ne gëm xam nañ du dëgg. Kon loo wax bu dul dëgg di nga ko waxaat ci kanam Yàlla. Su dee dëgg di nga ko waxaat ci kanam Yàlla.
Ndeysaan.
Te boobaa dama ne woon damaa doon kaf génnewu la ci. Xam nga dafa am juróom. Yëpp xaju fi ci waxtaan bi. Waaye benn bi rek laa lay wax. Juróom yu topp nit ëllëg dañ ko indi ci seen bi. Nga xam ne bi nga nee put ci àdduna lan di put topp la. Duñ la bàyyi ba keroog ñu lay dugal bàmmeel. Kenn ci ñoom mooy ki nga xam ni da nga koo ameel àq. Du la ba keroog ñu lay dugal bàmmeel, ba keroog ñu lay àtte mu ñëw la jox ma sama àq, nga fay ko ba pare ngeen doog a tàggoo. Te nit lay doon néew. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki ci jëkk mooy malakul mawti. Ba nga juddoo rek la la topp. Fa la balaa mu laa bàyyi daa jël sa ruu. Ki ci topp mooy koosu bàmmeel. Du bàyyi mukk fekk dugalu la ci biiram. Ki ci topp mooy saxi bàmmeel. Duñ la bàyyi mukk fekk lekkuñu la. Ki ci topp mooy say ndono. Fekk séddoowul sa alal soxna ay sa bàyyeegul la. Ki ci topp mooy waa ji nga nekkoon ci àdduna tak amel ko àq, jàpp na ko ëpp doole, di ko xas, di ko ŋañ, maa nga sàcc ko, maa nga agressé ko. Fekk Yàlla àttewu la ëllëg. Bañ lañ sa bagage ngi soxna Aysa. Nga jàpp na nga dem àjjana, Aziz ne ñoo xet ne danga maa xasoon. Nga ne waa mu ne fay ma doog a jàll. Na ñëpp xam ne koo mos a xas di ngeen daje ëllëg ci kanam suñu borom.
Te Yàlla am na fu muy waxee laa taxsimu, laa taxsimu day na boobu mu ngi fii.
Waaw, laa la day raqib xatim. Waaw, loolu lay wax noonu. Daa wax ne wa kullu shay'in ahsaynaahu, lu ngeen def ci kaw suuf bind naa ko, lu ngeen wax ci kaw suuf bind naa ko fi imaamin mubiin. Ci ay registres yu wér yoo xamante ni nii fekk milliard d'années du dañ, te bu ngeen ñëwee fekk ko fi. Na ko ñëpp xam.
Ci.
Kon moo tax mu wax ni wax wax ju ñaaw day yàq jëfi doomu aadama, day yàq julli, day yàq koor, day yàq asaka, day yàq aj Màkka. Loo mos a defal Yàlla ba defee ni baax na, ma fob sama làmmiñ yi teg ko ci deru Abdou Aziz bii, bu sama làmmiñ di teggiku, Yàlla yàq na sama àdduna man.
Ndeysaan.
Wax naa li fi ba tey, koo yàq àdduna mu yàq sa àlaaxira. Nit day wax lu baax ci nit. Waxuma nag rasul alayhi salaatu wasalaam. Te yonent baa ngi gaa yi di ko ŋàññi, di ŋàññi ay saabaam, di ŋàññi wali Yàlla yi ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Mu teg ca ni inna allazina yaquduuna aswaatahum inda rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ulaika allazina amtaana allahu xulubuhum li taqwa. Yàlla loolu leen defaye mu ne lahum maxfiratun wa ajrun hasib. Sëñ Bass, loolu neex na de.
Neex na trop.
Inna lazina, naka gaa yi nga xam ni Abdou Aziz dañoo sérieux, dañoo civilisé te dañoo am yar. Loolu yu poussé na leen ci yaquduuna, dañuy suufeel aswaatuhum seen kàddu ya. Inda rasulillah, buñ toogee seen jawrin ji di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Modeste. Mooy xam li nga war a def. Waxuma la kilifa de, waaye ba si sa njaboot rek booy wax ak moom da nga war a modeste. Sa dooma ne ko Aziz kaay.
Ndeysaan.
Kaay mu yoon la barab sàngam. Boo demee neel nii, neel nii ci ton bu baax. Day tax bu dee ci kan ko yónni waxee noona. Yónni sa doom rek ni ko kaay mu yónni la ci Aysa. Boo demee ne ko dina xam ni man bu egg ni nga ko wax la koy waxee. Kooka ne ko ne gone ga daa réew, fekk kam jógee ko gën a réew. Ah, nu bëgg sa njaboot mel ni yow yaa ni mel. Soo gisee kilifa yu baax yi, xam nga dañu mosoon naa la wax ne la yar, yar, xam nga yar. Ab yar ëpp na nim tudd. Comprendre? Yar ëpp na nim tudd.
Ñun dóor lañ ci xam.
Waaw, ëpp na ko nag. Kooku bant la, aw yet wooy teg ci ginnaaw nit. Yar jikko la. Ngay def ci nit ba mu egg ci Yàlla.
Ndeysaan.
Sa benn maam Mbay Jaxate daa wax ni amub yaree tax ñu teggee ci suuf teg ko ca kaw.
Ndeysaan.
Teggee nit ci suuf aj ko ca kaw.
Ndeysaan.
Waaye ñàkk yaree tax ñu ajjee nit ca kaw teg ko ci suuf ba noppi di ko caw.
Ndeysaan.
Ñun bant bi ñuy cawaate lañ tudd yar. Mais mag ñu baax ñi jikko bi lañ tudde yar. Moo tax ñun la yar ëpp na ni ñu ko tudde nun.
Kon sa njaboot sax boo koy yónni ci nit gën koo yaru. Ndax yaa ngi xool éducation de base bi suñ borom defaroon yonte Yàlla Muusaa. Keroog bi ñu koy yónni ci Firawna. Firawna yi mbindeef la. Donte daal lànk. Jaamub Yàlla la. Waaw, mu bew. Yàlla yónni kenn ci moom, nu ko wax? Ishab ila Firawna. Xam naa ne sax innahu taxa. Waaye boo eggee fa xoolaa lahu xawlan layyina.
Fa kula laylan laylan laylan.
Xoolal suñ borom, xam nga xam na ni innahu taxa. Xam naa ne sax ku réew la.
Waaw.
Waaye fa quulaa lahu rek.
Xoolal jooju wax ju rëy. Waaye boo demee yow nooyalal sa kàddu ndax xam naa jikkoom baadoola la.
Waaw.
Waaw, xoolal Yàlla suñ borom. Te mënoon na ko ne fobal aw yet taan ak malaaka yi, boo dee ngeen rey ko benn yoon.
Waaw.
Wala boo nee saako bu fayee ma def nangam. Waaye daf ko wax ne ko xam naa ne sax ku xamadee nga ci nga jëm.
Ndeysaan.
Daa fuuy, daa bew. Waaye boo eggee Muusaa mu ne waaw, mu ne ko waxal ak moom wax ju nooy.
Ndeysaan.
Seetal ji jikko. Waaw, suñ borom bu yaroo gi yaru bu tol noonu moom Yàlla. Di yar jaamam bu tol ni ab yonente muy Muusaa. Di ko yónni ci ku réew ku toll ni Firawna. Waaye de ko nag yaral sa kàddu. Fa xuulaa lahu xawlan layyina. Xam nga baax ba sax daa ne xawlan layyina, wax ju nooy.
Ndeysaan. Wax la ak moom
Bare na këy gu yàqu.
wax ju dal dafa am solo.
Waaw. Sama papa dafa naan wax ni ki gën a réew ci àdduna ñëpp xam ne daa réew. Ba ñëpp di ko moytu. Soo ñëwee ci am andil ko yar doo xam réew de. Waaye naa ñëw rek dégg ne ay sa dangaa réew. Aziz damaa jañ se ku xamadi nga jëm nag.
Wallaay.
Ma ñoon na xaw ma loo xujjee la waaye sa réew a dégg waaye di nga xam doo sa morom.
Dëgg la.
Booba tontu tax yi tëj.
Dëgg la de.
De boo ma nee yaroo ma lekkuma sa nangam nangam noonu koy waxee noonu.
Wallaay.
Moo ko jógee saa yi daal dañ ma ko yëg. Waaye naa ñëw fàtte li ma ñëpp wax. Salaamaaleykum soxna Aysa. Nga ne waaw dama laa soxla woon de. Nga fas kanam gi man ma ubbi saa kanam ma.
Ndeysaan.
Loo may doyee? Man tata dama laa soxla woon rek. Dama am lu ma doon laaj nangam nangam nangam. Dee la ko ndànk ndànk nga may tontu ma dem soxla.
Ndeysaan.
Doo mujj sax loolu da nga may mujj rus.
Waaw.
Waaye naa ñëw nag dikkee la nen ni. Di nga xam ne maa la gën di nangam daan foo ko fekk ñaar ña koy wax ku jag newu ca. Kon ku képp ku bëgg a waxatee ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam na nga wàcce sa kàddu.
Ndeysaan.
Ulaayika llaziina amtahana llaahu xuluubahum, ñiy def loolu suñ borom nee na danaa feesal del del ak seen xol ya ak ragal ak respect ba noppi danaa leen di defal njéggal gu rëy boole gee ca aljana.
Ndeysaan.
Mu ni waaye am na ñoo xam ne dañ leen a yarut ba buñ la soxlaa au lieu kon Abdou Aziz ñu ñëw seet si la. Xanaa xamoon téléphone yi ñuy woote nii baax na de, waaye allo Aziz foo ne baaxul. Loolu lañ doon bañ di joonu beeru su mënta nekk. Allo Aziz na nga sa wax yaa ngi sa kër, damaa génn de.
Ndeysaan.
Oh soxla woon naa la de, fan laa lay xaar? Xoolal wax bu neex boobu. Waa Aziz foo ne? Waxoo dëgg laa wax, yow da ngay dox rek. Waa luy sama yoon? Ay bu ma tontoo dutuma jël téléphone. Waxin dafa baax. Waxin ku mën a doon seet da ngay wax ak moom. Bul ne rek allo nangam rek ni réel dit wax lu la neex.
Ndeysaan.
Joolu mbir boobu la ñuy bañ. Jël sa téléphone woo ko. Dooleel sa kàddu ndax sequ leen ko, juróo ko, jëndoo ko te fayoo ko weer. Même bu dee yaa koy fay weer sax sab safoor la Abdou Aziz bu ko def noonu. Sa gardien bi ci buntu kër bi la bu ko def noonu. Sa soxna si la bu ko def noonu. Sa jëkkër ji la bul ko def noonu. Sa doom ji la bul ko def noonu. Waxal ak ñoom xaw la ndey na wax bu nooy. Waaw, gën a la yaru ki nga yar. Soo ko defee rek doo xam ci kam. Waaye ñi nga xam dañuy woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ginnaaw fenêtre am wala ci ginnaaw miiram. Waaw, nan laay soxlaa Aziz dem ba buntu këram nekk nii, buntu kër bi nekk yi ma xam ne su ma ko sonee mu ubbil ma. Ma taxaw ci buntu yi ma Aziz wax xanaa déggoo ma, man baa doo laa def comme agsi naa ba foofu. Waaw, du ma la fëgg nga génn ndànk entré ma ñu toog wax maa yow. Waaye fokk waa mbedd mi xam leen bëgg a dox. Yàlla ni ku ko def Rasulullaay danaa la duma, dinaa la yóbbu sawara ndax du seen morom.
Ndeysaan.
Te ñi koy def sax nag ak sarum laay xelun ay dof lañu, ay innocent lañu, parce que nit du weer soxlaam, Alxuraan la koy jàngal. Mu wax ni walaw annahum sabaru Hatta taxruja ilayhim la kaana xayrun lahum wallahu xafurun rahim. Ndeysaan, dañu ñëw seet si ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fekk mu jàpp. Une deux rek nga ne añ rido bi, waa noppeegoo. Waaw, loolu mooy baadoo la. Soxna Aysa, ñëw naa ba sa kër, dañu war a ànd léegi, maa ngi am fu ñu dem. Waaw, yow yaa ngi sang, mbaa yaa ngi solo, mbaa yaa xam ci loo nekk. Mais une minute bu nekk ma añ sa biir, waaye yow nag nanga nang. Waaw, du ma la may tuuti foo egg sax nag. Alxuraan nga koy jàngal ànd. Mu ne walaw annahum sabaroo, suñu xaaroon tam tolérance ñoom ba nga pare li ngay def, ata taxu ilayhim, nga génn ñëw leen pare naa nañ dem, mbaa pare naa nañ waxtaan, mbaa pare naa nañ def nangam, la kaana xayrun lahum. Asis ne Yàlla nee na lii moo gën a sérieux. Boo soxlaa nit ci lu mu mën a doon nag, débat la, dem la, lekk la, naan la, lii la, fekk mu occupé, bu xasee yëg ni ñëw nga, ne la may ma tuuti ma ñëw, toogal. Waaye bu ko taxaw ni malaaka, xamul ñu mujjee, dematuma, mbaa defatuma ko, mbaa sama yoon nekku ci, te yaa ko teg sa bopp. Yàlla nee na bu leen doxee noonu, xoolal bii yar waay. Walaw annahum sabaroo, su ngeen xaaroon mu ñëndi ko tuuti, ata taxruja, ba yonent bi génn, ilayhim ci yéen, ngeen bàyyi ba mu jël position toog ba noppi, ngeen benn bennal seeni kàddu bu ñëpp waxandoo, lakaana xayran lahum, loolu moo gën. Waaye ndaje mu mën a doon ci kaw suuf, bu ñu ko defee nii moo gën a baax. Waaye duñ ko defee dañu sor sor xuloo, jotaay ba yàqu, kun dem sa yoon. Lakaana xayran lahum. Walaahu, Yàlla daal, xafurun, dana jéggal ñi def nii mu wax, rahim, te yërëm leen bu ëllëgee. Yaa ayyuhal lazina aamanu, toujours ñi gëm lay waxal de. Xool bi xibaar, bul sukkandiku mukk ci lu la wóorut. Xoolal loolu. Abdou Aziz, buñ la nangam rek te gëstuwoo ko ba pare, nga gëm liñ la wax rek ba tax nga attaqué. Mën nga ko def ba pare réccu fekk la ca, xamee wu ma ko woon noonu. Ak dañ maa dugal rek. Diw moo mën a nangam taan, ndekat li ma waxoon lépp du dëgg. Mais da nga téyut. Fii ni soxna Aysa, suñu borom dafa fob benn jaam bu ne, mu fob sa buumul njaam dagg ko, delloo la ko, nee na bu la kenn not. Te wax na dëgg. Gis nga wax ji, même parents yi notuñu la. May ne na nga xalaat nag fanaan sa kër yow képp, tëdd sa néeg yow képp, dox sa soxla yow képp, lijjanti sa biir, lu ñu war a bokk nga boole leen ca. Buumu jaam amatul de. Léegi da nga koy bàyyi mu xaw a libre ci benn côté tuuti. Li nga xamante ni pareegul pour partager kook yow, loo ko jur jur jur, may ko tuuti. En tant que lu baax la, bul ci gaaw a dugg. Soo gisee nag muy dox lu noonu, sañ nga ko woo, conseillé ko. Waaye nit ku sell, nit ku jub, nit ku baax, xëy liggéey nangam nangam, may ko rek. Su weer dee li nga war a seex ngeen seex ko, bu leen ma war a jox la. Waaye bul luñutu bu baax a baax a baax a baax. Bul dugg ci biir sëyi jàmbur yi. Ñaar ñuy sëy di luñutu seen biir la ca nekk, bu jéem koo yàq. Bu ko def. Loo ca mën a wax lu baax na nga ko def. Loolu la la bëgg a wax de. Mu wax la ni la, parce que fii yonent bi alayhi salaatu salaam dafa toog ba yàgg, ñu leen ko xibaar pour jaxase ko akub saxaaba bu baax boo xam ne day joxe asaka. Jël asaka jot mu yónni ab ragal, bul yónni ab tàppet. Su guddi nga sa kër gi fi mu nekk noonu, xam nga daa bari garab. Nga yónni ab ragal, ne ko dama seet ma Asis. Mu gën dajanteeg mu xiin ba noppi lëndëm. Melax ga ne raay, mu ne wàññet ni man du ma rey sama bopp. Làqtu ba mu nekk mu ñëw ne Asis tëdd na. Nga ne xoolal ma lii rek. Lii lañ waxante woon maa ngi moom ba suba. Def nga musiba di. Yàlla nee na woo ko téléphone ba xam dina ne maa ngi lay xaaram, xaaruma la. Bari aana Abdou Aziz programme bu yàqu boo xam ne intermédiaire ko def ci diggante bi. Dama sama benn wóllëre dafa am rendez-vous tribunal, ki muy layool nekkul ci dëgg, waaye kooka xam na ay gars yi, mu yónnee ca ki mu war a layool ni ko procureur nee na foofu bu rendez-vous suba suba dañ ko dàq ba talaata bii ñëw, parce que moom nekkul ci dëgg, moom wàcc. Xam na bu demee ñu daaneel ko, mu bëgg a décourager adversaire am, yónni keneen ni ko ah man damaa jaar ñoo xam benn kayit nee na affaire bi pour nga waxoon nañ ñëw, mais bàyyi na ko mardi bii ñëw, fekk mardi bi lañ leen woo. Mu gëm ko. Audience bii dem Waa ji yónnee woon moom dem toog, ñu ne ko ana sa adversaire, mu ni ñëwut. Mardi bëre mu ñëw, ñu ne ko yow woo nañ la ñëw, talaata bee ñëw, mu nekkee laay, ñu ne ko yow ñu jox la këyit, jox la heure. Beneen waaye jaar ci diggante bi yebbi loola. Wa in jaakum faasixun bi naba, waxtu wu ne joxatee xibaar soxnaay sa bala nga exécuté gëstu ko. Gaa yi kenn seen dara dara wóorutut, Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Boo yàkkamtee def musiba. Yonent bi alayhi salaam yónni waa ji waral jox ko fas. Fekk ñële heure bi ñu waroon joxe sakkaar yi passé na, ñu takk di ko andi doon mbooloo. Ah waaw, mais préparé nañu, dañuy yéeg ci montagne bi. Waa ji taxaw ci xur wële, seen leen ak rungu fas ci wax maa timis, diggante takkusaan timis. Mu ni waaw ñii, ah ñii de boo dee xeexaleen tax a jóg ab tapet. Naka la ñu ko gaayee daal di rëpptal, xam nga fas bu ñuy dugg mbartal dañuy gaaw. Mu jàpp moom nañuy dàq rek, mu fax dem yonte boo yeexee ak musiba am. Mu ne ko gis naa xare bu rëy mi ngi jëm si ci dëkk bi, te ñooñu dañ doon indi addiyee. Salaam salaam yabal ay ndaw ni jëkkaar leen gaa yi jóg seeni fet jàkkaar la ñoom sànni sànni sànni. Mais kilifa gu baax gii bi mu gisee ñee mu ni ñii waa kër Rasulullah alayhi salaatu salaam ak seen tenue yu weex yi ak seen gaale yi, bu kenn fayu. Amaana ñun ñoo juum ndax ñoo yeexandi affaire bi, mais biñ sànnee sànneeti dara ñooy repesté wuñu, ñu ne taxaw leen, ñu taxaw, mu ne koy sànni fet tam yor fet ni yow ëpp la doole te fayuwut, am na lu tax. Bañ ñëwee ci yonent bi sallam sukkuraam lu xew, mu ne diw laa yónni, mu ne ngeen ab xeex ak tax a jóg, mu ne gisante wul sax. Gis nga ko, lii dal na ko ci diggante sun yaay Aysa ak tuuma jooju noonu. Ñëpp jàng ngeen ko, ma ayatul ifki daa doon def nangam teb saay saay ko def, boo ko dëgg ngir yàq deram. Yonent bi gëm ko ba mook soxna si am nañu benn weer ci li ñenn ñi wax, ñenn ñi une semaine boo xam ne bokkunu kër. Daa ñëw ni ko mën ngaa dem sa kër papa. Mu dem ba kër papam, fa la xamee dëgg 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 li ñu teg ci deram.
Ndeysaan.
Kere ba ko papam ne tuubalal yonent bi, dama wax ni ko du ma ko tuubal ndax liñ ma waxal du dëgg. Di ko Yàlla seetalee, ñu ne ko demal sant Rasulullah, mu du ma ko sant, Yàlla laay sant. Moom Aysa, xam nga Aysa yi dañoo dëgër. Mu ne Yàlla mi ma setal laay sant.
Ndeysaan.
Jibril ñëw ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko yaa ayyuhal lazina amanu, nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla te gëm Rasulullah, gëm dee ba noppi gëm dekki ëllëg, gëm ngeen ne àjjana am na ku ko jaamu ñu dugal la fa, gëm ngeen ne sawara dina ñëw ku mooy Yàlla mu dugal la fa. In jaakum faasixun bi naba, bu ñu leen andiletee benn xibaar bu leen gaaw riposte en tant que gëstu leen ko ba mu leer.
Ndeysaan.
Xoolal ji wax lii bu ko Sénégal yëpp doon def. Bala ngaa dem sa tablette xas nit, gëstul. Ah, bala ngaa wax nit wax joo ko war wax, gëstu.
Ndeysaan.
Te yenn saa yi même bu dee yow sax ki ngay waxal waroo koo wax, yoroo àjjana bari fa dugal nit, moomoo sawara bari fa dugal nit. Yow kon ginnaaw yow sa yoon ci dara, wax ju ñaaw rek nga am, te wax ju ñaaw mën laa yóbbu sawara. Tee ngaa tey in jaakum faasiqun bi naba fatabayyanu. Yàlla nee na Rasulullah ak jullit yi su xibaar ñëwatee ci yéen bala ngeen koo doxal gëstu leen ko ndax wër naam déet. Moo gën am te si ba xaw man bi jaaxale ngeen di attaqué aw nit te fekk li ngeen leen di attaqué du dëgg du yoon. Fa tasbihu ala ma fa'altum nadimin. Xam nga lu muy jur boo noppee. Maa ngi jégglu de. Laay ay sa xame xaw ma woon nii. Man baax rek laa la mos a xamee. Waaye lu tax du continué wuñ ci.
Ndeysaan.
Benn waaye ñu man nangam rek ma sensé li ma la xamee woon. Dëkkal la foo dëkkut, attan laa def lu wala wër ta def, mbaa wax la ko. Boo léegi fu ñu jàkkaarloo sa xel dem ci. Te am na kàddu yoo xam ni man ngaa fàtte fàtte lu de, waaye doo ko mos a fàtte ci kaw suuf.
Du fay.
Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan.
Am na kàddu yoo xam ne ngaa fàtte fàtte waaye doo ko mos a fàtte ci kaw suuf.
Fàtte.
Saar bi daal soxna si dafa bari. Wax la moo ànd fiikum Rasulullah. Ay bii nag am na werante bu bari ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Yonent bi ba tey mi ngi fi wala nekku fi? Ba tey ji werante bi bari na ci kaw suuf.
Musu fee jóg.
Du fi jóg. Borom bi nee na wax la moo na ngeen xam ni fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf anna fiikum Rasulullah, yonent baa ngi ànd ak yéen.
Ndeysaan.
Parce que faatu gi ñu xam nga xam nit da koy dee ñu kas ko suul, kooku faatu jëmmu la aw yàpp. Waaye dund ci ruuxaaniya ak image ak ay idées yu baax du fi jóg. Yoon bi ñu jaar nii nii mooy bi ko Yàlla joxoon.
Waaw.
Ràppagut. Yoon bi ñu jaar nii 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 mooy bi mu doon digle ba pare di ko jëf, jeexagut. En tant que yaa ngi fi, yaa ngi moom.
Wallaahi.
Fatiha ja nga jàngoon bi ngay doon xale ba fi mu toll nii nga toog moom ngay jàng.
Moom lay jàng.
Te benn yoon nga ko jàngoon de joo am jooja daa dem jeneen ñëw. Déedéet. Soxna Aysa bi nekkoon première suuf ci kaw suuf ak bii toog du benn.
Benn la kay.
Jëmm ji mën naa sensé waaye Aysa la. Même boo màggetoon moom la doo fi jóg. Jëf ju baax noonu la mel. Suuf dana lekk yax. Suuf dana lekk yàpp. Waaye suuf du lekk jëf. Na leer.
Ndeysaan.
Wax la anna fikum Rasulullah. Law yutii'ukum fi kasiirin min al amri. Su ngeen ko doon topp ci lu bari loo xam ne digal na leen ko, du ngeen am mbugalum Yàlla ëllëg.
Ndeysaan.
Du ngeen am merum Yàlla ëllëg. Walakinna Allaha hababa ilaykum al iman. Waaye Yàlla nee na bu leen ñëw ci yonent bi di ko jaay, pourtant man bokk naa ci diine ji, moo tax kenn mënatuma cee génne. Da nga koy dégg wax lu la neex ci tariixa bi. Benn nga ne ko man gënoo maa doon tiyaana, te yow yaa yàq yoon wi. Comme tiyaan nga. Tiyaan yee do xas tiyaan. Waaye yàq lu la neex bi nag gënoo ma koo doon. Man sama maam ak sama maam ak sama ci tariixa bi la juddoo, te yow lu yàqu ci tariixa bi yaa ko def.
Li ñuy naan lazim bu bëri bi li tax ñàkk jot moo tax. Sëñ Cheikh musul bëgg nit ñi am jot pour ñuy nekk tout le temps ci kurus yi.
Mu ne musul bëgg jot.
Ma ni lii waral ñuy lazim lazim bu dul jeex temps bi, boo amee temps da ngay nekk ci leneen.
Waaw, ba ñu am jot. Borom benni waskurullaha sikran kasira. Dee leen ma tudd lu bare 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 sikar.
Ndeysaan.
Waxaat ne dee leen ko def bukratan wa asila.
Ndeysaan.
Xam nga benn waaye dama ko dégg temps yii passé mu ni wasifa nekkul ci Alxuraan. Man dafa jàngut. Ban heure lañ koy def? Suba ngoon.
Waaw.
Yàlla nee na na ngeen ko def bukra, mooy ginnaaw 5 heures. Wa asila ak bu jullee suba ba pare. Mi ngi ci Alxuraan. Yàlla mooy wutal heure sikar. Seydina Seex ñëw dàkk ko def ko ci. Yeneen daayira yi di ko def ginnaaw takkusaan ba guddi. Yaa boobu moom mënta liir rek la yaa mënta liir. Ah, nga gis ko koo xamante ni day ñëw di tiitaroo ngëm gum gëm Yàlla lay dëggu ba tax ni sañ naa wax lu ko neex ci yëf yi. Daanaa ko dégg ci benn tariixa ñu ni dégg naa ci ngóor si ba dégg ci góor gi.
Ngóor si.
Ba ci tariixa bi laa déggee ngóor si. Ba ci tariixa bi laa déggee góor gi. Kon xam naa ci lu bari. Mais mën ngaa dégg nguur si ci tariixa bi, dégg fi góor gi te taxul nga baax.
Ngóor si mooy la.
Abdou Aziz leeral ko loolu bopp.
Comme ku nu ne jërëjëf, non?
Déedéet. Ngóor si mooy gone gi. Góor gi mooy paa bi. Maanaam ci tariixa bi laa gone woo ba màggee fi. Loolu la bëgg a wax, ma ne ci laa déggee ngóor si ba dégg fi góor gi. Waseenahu fi xulubihim wa karaha ilayhim kufra wal fusuuxa. Mu wax la ni la loo nekk lu ne nekk ca ñu nekk échantillon yi ñi ca gën. Waaye bul nekk ci ñi nga xam ñoo gën a bon ci fii.
Maanaam nekk ci acteur.
Waaw kay, nekk ci acteur. Waaye bu fi indi ak kéefër wala ak bañante wala ak naafiq wala ak mooy Yàlla.
Macha allah, macha allah,
Ulaayika hum rashidun, loolu la wax.
macha allah.
Kon loolu mooy taar bi. Dem na fii sax da ngay gis ni
Maanaam buñ ko toppee yëpp daal ay jikko la rek daal, voilà.
ay jikko la rek. Gis nga fii tey histoire bu amee li ñuy wax violence. Dégg naa ko fan yi benn leader di ko wax. Daam ñu ko accusé ni ko moom violeur la moom.
Waaw.
Problème boobu ci dëkk moo ko fi indi. Muy tontu ni man du man parce que diw acte violence bi ngeen di wax def nañ ma ko place sangam, def place sangam, def place sangam. Boobu tey moom la gaa yi commentaire. Alxuraan daa waxoon ni wa in taa'ifataani minal mu'miniin, ñi gëm Yàlla te gëm yonent bi, suñ demee ba am problème ci seen biir.
Man àtte woo téere bi.
Waaw, su boobaa l'islam day wax ni Abdou Aziz mii Yàlla tere da nga am yaa ngi moom problème, man mii naa ñëw arrangé leen yéen ñaar pour ngeen dégg ko. Su ma waxee ba nga ma ne yow bàyyi naa li ma jàpp, man ko si soxna Aysa nee na ma bàyyi na li mu jàppoon, jàmm moo gën nu ànd liggéey def li ñuy def.
Ay.
Mu ne bàyyiwuma, affaire bi jeex na, na ko ne dem sa yoon. L'islam nee na man naa ñëw far ak yow, foofu rek la far dagane, nu ànd combattre ko moom.
Waaw, ndax ki muy wut jàmm kii di yokk ay.
Waaw, ñun nangu nañu am jàmm, moom nee du am jàmm. Léegi bu ñu ko bàyyee yaa moom ke mu ne guerre bi yéen ñaar la.
Léegi nag géebe day nekk yéen ñett.
Waaw, ak samay allié.
Waaw kay.
Léegi naa seet sama force yi ma am yëpp, ñu ànd ñëw ànd ak man, nga seet say force nu ànd ak ñun ñëpp nag contre ko moom. Su boobaa bu taa wàññiku Xam nga benn bitig a nekkoon ci koñ bi te yaa ko doon jaay, bu ko jaayati.
Sax mi ngi koy yar.
Waaw. Loolu la ñuy wax embargo. L'islam da koy teg kenn ngir bëgg mu dellu ginnaaw. Bu ko kenn rombat nuyu ko.
Ndeysaan.
Sawaak kala yoo nag nel pat.
Ndax mu xat.
Soo amee xew ku mu ko wax bul dem. Ku am xew-xew bu ko wax. Ku mu ab bañal. Bu ko kenn ab. Saa yu xëyee liir téléphone am soo gars yi su ma kenn woowu ma. Bu ko kenn woo. Man sama xarit yi xam dañ ma naan karkare léegi bu kenn wooteeti. Bu toogee ñaari fan téléphone bi sonewut. Ñetti fan kenn sonewut. Kër kum dem nga ne ko saa ew ma jot. Bu dee saa invité naa la ataaya nga ne ko naanuma. Dinañu wax ak nit ñi. Waa kay. Wa in taifataani min al muminin. Mu ne ñaari kuréel bu nu jàmbaarloo ci biir jullit yi. Axtatalu ba séenee xeex fas yéenee gaañante. Bu ma tuddati, bu ma la tuddati, sa doom bu mu ñëw sama kër, kii doom bu mu ñëw sama kër. Nee na faslihu baynahuma, jógal nga dox ci tànk yu baax. Wa in baqati ihdahuma alal uxra, bu kenn lànkee ci ñoom ni man jubóowuma tey, jubóowuma ëllëg. Xam nga day am ci kër yi ñuy wujje. Ñoom problème ngir xëccoo góor gi. Góor gi yedd na leen nu lànk. Mu woo ay kilifaam ñu yedd ko mu lànk. Ki ni man nangu na maa juboo, Abdou Aziz, jengal ànd ak moom. Ka lànk ni du juboo. Bu mu taal cuuraay, bu mu taaj reer. Bu mu sooroo bul ko xool. Bu toolee daal di cat bul ko gis. Teg ko fee rek. Te waa kër gi yëpp doo ko ñëpp def noonu nag. Fa in baxat ihdaahuma alal uxraa fa qaatilu llatii tabgii hattaa tafii'a ila amrillah. Su demee ba yàgg nag mu seet ne ay la yéwén. Xam nga bëgg na cee génn. Mu wala na Aysa, man damaa juum rek te rus naa def yëf.
Ndeysaan.
Demal nga xetli ko.
Macha Allah.
Wax nga andi ko ci gaa yi ne ko pourtant moom daa juumoon rek, nañ ko baal. Defal acte bi mu wàcc.
Ndeysaan.
Soo xasee ñëw nag ne dañuy juboo, na ko ñëpp baal. Te bu kenn fàttali li passé. Nañ continuer suñu yoon. Mu mel ni coow musta am ci kër gi.
Macha Allah.
Jàmm ni ñooy. Waaye coow lu am ci kër, kii ñi farfee, ñi farfaa, waa ba jibe yi wax ak màggeti yoor yoor yi. Kër ga du am jàmm mukk, borom kër ga di tooñ di doxaan rek.
Déedéet. Ndeysaan.
Ndeysaan. Loolu la wax de. Fayin faat fa aslihu baynahuma bil adli. Nee soo xasee bay régler nag problème, na nga ko def ci ak maandu. Xam nga yenn saa yi am problème yu xew yu àttekat yee koy def. Nga jël avocat fay ko. Mu dem neexal benn juge wala benn procureur. Ñu dëgg seen tànk ci dëgg gi ngir li leen li ngeen jox ñoom dal ci sa kaw yow. Yow mi ñu tooñ. Bu ndajeeg Yàlla xam.
Ndeysaan.
Ah mën naa mit ci biir kër gi. Gën a nopp kenn ket tax lu ko neex ci kër gi, lu ko neex def ci kër gi.
Ce.
Ñu naan la mooy sa kaani xeeñ. Te moom du nekk ci dëgg. Bu toggee du neex. Heure bu ko neex lay ñëw. Day doxi nekk ci boppam. Ki sonn ba bëgg a dee nga xañ ko ak xam ngir kële. Nekkoo ci dëgg. Booy àtte àtteel ci dëgg. Waaye su fekkee d'accord na, faslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla bëgg na ab àttekat, ab defarekat mu nekk ci digg bi ngir jëmi suñu borom tabaaraka wa taala.
Ndeysaan.
Yonent bi lay waxal alayhi salaatu wasalaam.
Waaw. Ndeysaan.
Mu laa lay wax fay nag ni la yi ñuy wax ñun tëgg, jaam, géwël, lawbe, géer, masamba, ma demba, aaya ji da ko dàq. Dafa wax ni innamal mu'minuuna ixwa. Ñi gëm Yàlla ñépp ay frère ak sœur lañu. Moom lañ de. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee Màkkatul Mukarram te dem Madinatul Munawwara, gaa yi mu àndoon tañ tas seeni jabar fii, ban eggee fee ñeneen may soxna laaj ñu leen lu ngeen doon, noo bokk pas-pas rek la ñu wax.
Wallahi. Ndeysaan.
Ah waaye ñun moom foog ma lijjanti rek soxna Aysa lu mu doon. Su ma la mënta kole benn motif ma door ko ci lu muy liggéey. Soxna Aysa watu yi ginaar mu ni hii kooku kay kenn du ko may jabar.
Waaw.
Ay si mu ni may romb fii ak nelam bi yëpp ndekete bu ab gardien la. Lii lañ may daal di wax. Waaw, lu ne ci moom.
Moomu jaaxal mel ni du nit.
Waaw. Ah iman bi, maanaam iman gi, ngëm Yàlla gi lañ soxla woon.
Ndeysaan.
Njulite gi lañ soxla woon. Julit mooy valeur.
Ndeysaan.
Innamal muslimu innamal mu'minuuna ixwa. Yàlla nee na jullit yépp ay mbokk lanu.
Wallaay.
Borom bi nee na faslihu, maa ngi leen di sant ngeen defar bayna aqwaykum seen mbokk gi. Parce que bi ngeen seq muy Yàlla, seq ko muy rasulullaay, seq ko muy lislaam, seq ko muy Alxuraan, na leen gënal leneen lu keneen doon.
Ndeysaan.
Wattaqullaa, te ngeen ragal Yàlla, la'allakum turhamuun.
Wallaahi.
Nga ko fii jigéen ñi lay waxal, bàyyi leen xeebante ak reetaanante. Yow daal boo gënee jekk gi ak col, da ngeen a bari façon ree nag. Fii la ñuy toog ba mu romb nga nii borom kumba si ngóobi ko.
Ngóobi ko.
Nu toog ba mu jom nga ngeen teqe ree doo ñu ñaan lu mu doon nga ni dara ku moom ree ngir xeeb ko rek.
Wallaay.
Te amaana boo demee moom kumba su gàtt sii la am.
Ndeysaan.
Ten koo dimbali may ko lum sol.
Wallaay boo ko mënee.
Yàlla fay la moo gën reetaan ko ba mu rusa génn.
Ndeysaan.
Am na jigéen ñoo xam ne ñi ma wunoo génn ci xew, mbaa bu nu génnee ca ginnaaw la ñu féete ci, wala seen faiblesse egg na ci bu ñu ñëwoon ca xewee jàpp na ne ñoom raxas ci nii lañu war a féete woo.
Ndeysaan. Wallaahi.
Ñi mu ñoo toog ci sees yi.
Dëgg la.
Da day am ci de fi ne ñuy sunu classe yi ñun góor ñi nii. Yenn saa yi nga ñëw ci xew yi, assi seen daret nga jox ko sees bu ne fii da sëñ bi sax baa ma toog nee rek.
Ndeysaan.
Lu tax mu xeeb boppam?
Ndeysaan.
Comme entraîné nañ la toogal. Yow li lay yëkkati boo gisee ko war a jox cër kilifa yow xam nga ko. Ayut mag si nga ne ñokket terale ma ko ne ma sëñ bi toogal ni. Waaye nag nit nga bu la gaa yi xeeb ba sànni la ca basanka bu ko def mukk.
Ndeysaan.
Laa yasxar xawmun min xawmin, bu kenn ree kenn, amaana ki ngay ree moo la gën ci Yàlla, gën la ci Rasulullah, te bu àllëgee moo lay jëkk a tabbee ña asa nekkoon xayru minhum.
Wallaahi. Ci.
Wala nisaa'un du caage rek aw jigéen, min nisaa'in ci aw yeneen jigéen, comme patron de boss yi, maanaam femme yi nga xam ne ñoom dañoo branché nee nañu ak seeni mbindaan. Noonu ay sa mbindaan moo xam ne yow boo toogee moo la ko jox, boo solee bu set moo ko fóot, say toilette sax moo koy defar, say doom moo koy kii, te yow seexlu ngaa bokk ak moom, te ngaa seexlu lekk gi. Mën naa toggal jox la ba noppi nga ne seexlu ko nu ngeen bokk.
Ndeysaan.
Fu mu tegu? Bu ngeen di ndékki ak say doom fële lay toog moom. Ndeysaan, te muy jigéen nga wóor la ni kii ku ko defar da nga ëpp moyen rek. Léeg-léeg nga am mbindaan mu la dàq fuuf nag. Dama la war a ñaanal sax nga am ko, waaye gannaaw gaaw koo dàq.
Maa liggéey sama bopp.
Yow doo wut mbindaan?
Sëñ bi nag lu ma koy doyee, dama am kàttan gi nag.
Mbindaanu diryanke.
Waa man duma diryanke di bu diryanke, xanaa loolu nag mooy sëñ bi nag ma génn sama kër nag. Ah waa tamit.
Looy génne sa kër?
Ah duma diryanke di bu diryanke.
Da ngay bañ mu taaj reer bi ak ndékki bi.
Man la koy taajal bu boobaa.
Da koy teg nee daal nga jël ko eggale ko.
Waaw waaw.
Aca bisimilah. Assis de bu bët yi daa neex de, xam nga nu muy def boobaa nii lay def mbindaan bi. Ah nga ne ko loo xool. Ndeysaan, am na ci ñoo xamante ni ndeysaan jar nañoo waxtaane.
Ndeysaan.
Patron yu jigéen yoo xam ne dañuy def seen bon yi. Yenn saa yi nga xaw kooree ba weer dee le 25 weeru deewagul nga tàppas ko dàq ko.
Waaw, tey xaalisam.
Ndax bañ koo fay. Wala nga accusé ko. Teg lu fenn dara lu ñàkk fay ñoo ni ko li woon fi yaa ko jël, yow sàcc nga te ko bañ a fay rek. Mbindaan yaa ngi koy dund. Yàlla ni la laa yasxar xawmun, bu leen reetaanante yéen nit ñi, min xawmin ci beneen génération boo xam ne yéen a ngeen reeta, amaana ñooñu an yakunu xayran minhum, seen doole lañ leen di jaaye, waaye jaayuñ leen seen njaam. Xam nga mbinduwaan, ñun ñoo jum tudde ko mbindaan. Mbinduwaan la tudd. Jàpp nga baat boobu?
Mbinduwaan.
Waaw, mbinduwaan koo xam ne daa ñëw sa kër bëgg a liggéey, nga jox carte d'identité bind, jël sa kër pour am ay tegtalam, ne ko nag am nga droit xëy suba ni ngay demee ci entreprise bi indi say PS, ñu enregistré ni jël nañ la.
Waaw.
Maanaam mbindaan mi ni nga koy fay doonte bariwul, jàppal ni cër boobu la am.
Waaw.
Ñu ne dañ ko tudd jàppe jaam. Mooy mujj a lekk, mooy mujj a tëdd, mooy jëkk a yeewu, du sol lu set, du teew ci biir nit ñi, danaa cupp cupp waral.
Ndeysaan.
Defoo ko, def ko di sa doom. Aka neexoon soxna Aysa nga def ko di sa bopp. Ah moo tax naw naa la ci benn côté, gis naa booy génn sa oto da ngay fab sa ak jaboot nga yow.
Ndeysaan.
Ku baax nga nag wax dëgg Yàlla. Xam naa nañ la def tànt sax ma ko lijjantee ma ci kanam. Ah boo jaaree marché jënd sëy yu neex jëndaale ma ci, def ko sa oto muy nongu nongu, wàcc ko seen buntu kër, booy añ woo ko, boo xamoon li la ci yàllay fay adduna bépp di nga leen ko def.
Ndeysaan.
Waaye siisa siisa siis ba nga xam ni kenn du la jege.
Waxtu añ bëgg a jot rek nga posé sa kanam. Waaw, maa ngi dem rek de, réew ma arrêté. Asa an yakuna xayrun minhunna wala talmisu anfusakum wala tanabasu bil alqaab bisa lismul fusuuq. Mu ni bu leen di ñëkkal seen kanam yi.
Maanaam muy mer daal.
Waaw. Yow da ngaa toog ma jóge leen ñëw. Avant ma ñu fekk naa nga posé caractère yóbbu ko.
Waaw, changé daal.
Ba bu ñëwee wala ñuy wax sama soxla.
Ndeysaan.
Pour lan? AGD nga ñëw rek nga ne xaaral daal di fas sa kanam.
Naa ko fasal ba duma ñeme.
Mu ñëw di ma jox loxo ma ne ko nii.
Waaw, dootul wax de.
Alors ça va boy. Dañ maa yónnoon waaye waxal li nga wax ngay leb lebal nii. Lu may waxeeti?
Dootoo wax, dëgg la de.
Ah
Ndeysaan.
du sotti?
Déedéet.
Yaa ngi dëkkal sa dëkkandoo ndeysaan mu néew doole. Dama taan ay sa al ma kudd. Naka la ñoo man ngeen àbb lool xanaa amu leen dara. Dam nga tànk xale bi. Booy ngeen noonu la koy waxee yaayam.
Wallaay.
Da ngaa nekk ci bureau bi di defar ay këyit. Kii ñëw di wut këyit. Waaw. Yow fi nga toog ñu lay fay waajee tax.
Wallaahi.
Nga ñàkkee ko teggin Abdou Aziz di xaar 200 francs mbaa weccet. Boo ko deful du ko am. Day baagante ba sonn. Keneen ñëw nga jaarale ko ci ginnaaw mu daal koy réglé moom mu dem yoon.
Foofu moom sëñ bi moo fi nekk. Administratif yu bari kenn booy nuyoo sax duñ la fay.
Waaw, loolu mooy lan, fu ñu ko teg?
Da ngay dikk sax ne salaamaaleykum, mu ne loo bëgg?
Waaw, pour lan? Du la fay.
Salaamaaleykum bi moom fekk ko.
Soxna ay sa police mii amul droit door nit.
Wallaahi.
Nit ki bu defee lu yoon demal nga jëli ko li la sant. Man nga woo teg ci barab mu toog fa, demal dugg fee bu dugg fa. Mais dañ lay gëdd.
Wallaahi.
Loolu kàccoor band lañ koy def, mais kenn ko def nit ko yiw.
Déedéet. Dëgg la.
Mais dañuy defe ni ñoom Yàlla leen yónni ci yow. Fekk toroxuñ la bàyyiwuñ la.
Dañ
Pour lan? Jaam Yàlla da ko teral wala xat karam na bani adama.
Adama.
Ah lu ma bind Yàlla nee moo ci gënal.
Ndeysaan.
Waamal naa fil barri wal bahri wa razaqnahum mina tayyibaat. Yow simple nit ni moom fonction bi nga am képp tax nga di ko toroxal ci kaddu, ci jëf, ci leneen ak xañ ko ak xam.
Ndeysaan.
Xam nga passé dëkk sàngam, daw nangami kilomètre ba dëkk sàngam ngiru kayit ñëw ngeen ko oh heure bi jot naa dellu suba. Waaw, fu muy fanaan?
Waaw.
Te yaa ngi jëm fii 0 mètre. Demal ci hôpitaux yi nga xool malade buy bëgg a dee, médecin bi mu nga këram, même dafa am repos boo pon moom dana xam ne du moom, te li la dal yow mën na koo dal ëllëg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye danaa médecin bi nekku fi te mi ngi fi, ñu woo ko téléphone ni wàcc na, wala ngay fekk mu wàcc bay sol tëneem nga agsi malade buy bëgg a dee mu romb ko jàll, na bàyyi ba suba.
Wallaay.
Pour lan? Yàlla nee na bu leen ko def, am leen yërmande ci seen borom yi.
Ndeysaan.
Kon bu leen lëndëmal seen kanam, bu leen fas, bu leen sensé seen caractère yi, bu leen bon xol, bu leen ko def. Lu tax mu ne biisa lu bon la lismul fusoox, te loolu jëkkëy naafeq la.
Ndeysaan.
Loolu naafeq rek noo ko daan def baxdal iman. Wa man lam yatub fa ulaayika humu salimun. Koo xam ne yii ma wax nii daa nga ko jëfandikoo te tuuboo ko, tooñ nga Yàlla, tooñ Rasulullah, tooñ nga sa bopp, boo lekkee suñu borom daana lakk.
Macha Allah. Macha Allah.
Beneen bi des mooy xalaat njort. Saar bi yëpp lool la. Ijtanibu sànni yaa ayyuhal lazina aamanu ijtanibu kasiiran mina sànni, na ngeen moytu njort lu bari. Nit day wax lu ko wóor. Rom maag sa oto rek ma ni demati na de kii, waaw damaa xam foo jëm, yow danga maa demal te foog mu wutal la foo jëm, ah wutal la looy def.
Moo ma jaaxal. Wutal ma retour bi.
Waaw wallaahi xaar leen ko rek yu kenn xamut.
Wallaay.
Da nga koy dégg suñu tante yi ba tey diw bu jurul dee. Waaw, ku leen wax da ngaa def luy jundoo
Ndeysaan.
nangam réer na rek nga ni diwa mu nga fa woon, ñu ne waaw, mu ne kon de mooma man ngaa juum de.
Ndeysaan. Ce.
Ah ay sa tëjoom bii ba mu sotti. Waaw, yow ginnaaw mu ngi tëj buntam xamul ne ci biir doo ko ci ba bu mel ne yow sees laa daj ci buntu li tey jii moom dinaa xam ku ne ci nii bi. Waaw, loolu lu mu la ci fekkee foog nga xaar donte fanaan ba minuit di nga toog di xaar ba xam kan mooy génn.
Moo jaaxal.
Lan moo tax? Waaw, boo xaaree ba minuit mu génn moom képp kenn nekku fa nag, yow nooy def? Wala mu génn ànd ak magam mbaarakam, bu ànd ak Masamba sax lu ci sa yoon, foog ma xam ci lu mu nekk. Ijtanibu kasiran mina sànni. Nga ne Yàlla loo tax loolu? Mu ne inna baxda sànni ismu. Lépp ci li ngeen di njort bàkkaar bu leen di dugal sawar képp la. Wala tajassasoo, bàyyi leen yëdduwaay.
Wax naa la ko bi gën a woyof ni ñu toogee nii maa yow. Waxtu woo defee ni sa téléphone awma droit yër ko. Yow loo may nëbbu nii? Waaw, li nga nëbbu noonu dama ko baax. Wax naa ko barki démb, saagu seen saagu yu ndaw yi ngeen di yor.
Waaw.
Da ngeen di miinante ba da ngay ñëw rek assis ni ko kafit ni la xaar yow xaar ma xool ne tere sab saak. Waaw, soo ko ubbi woon tey fekk ci préservatif la xaw ma.
Wala li ngay wax ni mi ngi ci sootu Maayida sax.
Waaw, léegi loolu du tooñ.
Tooñ la kañ.
Xam nga loolu yow donte lu bon la ba nga ko jënd dugal ko saak ba pare korosé ko, su ma ko xool woon du ma ko gis.
Dugg ci vie privée nit rek.
Yàlla nee na bu ko def wala tajassasu, bàyyi leen yëddu bi.
Ndeysaan.
Baaxut.
Dan lay laaj am nga jëkkër? Lu muy liggéey?
Waaw, waaw, luy sa yoon ah dara jaru ko.
Am ngay doom? Sëñ bi ñaata soxna lay denc?
Lépp lañ lay wax. Xanaa moom leen tax a jóg du bokkut ak li fi ne. Bàyyi leen borom femme mariée yi ak góor marié yi ak seeni kër ak seeni yëf.
Wallahi.
Lañ lay nëbb nga ba nga bàyyi koog ñoom.
Ndeysaan.
Moom li ko ci ñor na la ko wax, bu leen ko seq.
Ndeysaan.
Bokk ci loolu.
Ndeysaan.
Yaa ayyuha alladina amanu la tasalu an ashyaa'in tubda lakum tasu'ukum.
Mooy bi ngay wax nii.
Mi ngi ci au Maïda.
Waaw, xam nga kooku moom dafa doon fontoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Aaya bii ndax yonent bi yonent la, mu bëgg ni mu bëgg koo weddi. Tax mu ñëw posé question ni ko naka yonent nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu fekkee dëgg la, sama baay fu mu ne? Yonent bi ne ko sa baay nga sawara.
Waaw.
Rek waa ji mer, mbëkk poto yi mbëkk ñëw ni ko ndax nga dama ko wax. Suñ borom ni pourtant li mu wax dëgg la, sa baay nga sawara ndax daa bañ yonent bi. Bàyyi leen laaj loo xam ni waxtu wuñ leen ko leeralee ngeen mer.
Suñ la ko waxee waaw, du leen neex.
Waaw, da ko jëru.
Laajte baaxul.
Waaw, da nga yem maanaam ki nga war a seqal sax li nga war a seq ak moom xam na ko. Lu sa yoon nekkul bu ko laaj.
Walla.
Ay sa ku jaar fii moo lu ci sa yoon.
Ndeysaan.
Bàyyi noonu.
Macha Allah.
Ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Wala tajassasoo, bàyyi leen yëddu. Wala yaxtab ba'dukum ba'dan, bàyyi leen jëw. Waaw, yéen jëwkat yi maa ngi leen di laaj, ayuhibbu ahadukum an yaxkula lahma axiihi mayita? Déggal Yàlla suñu borom. Kan ci yéen moo bëgg ñu miswil ko morom mi?
Kenn.
Ah, nit nun koy miswee? Mu ne ko du yem ci misit, daggal la soxla ngay lekk. Mu ne Yàlla tere. Mu ne fa karihtumuhu, kon bàyyi leen ko.
Walla.
Bëggu leen a lekk nit ba noppi nekk ci dari nit ñi. Yéen li ngeen di def moo raw lekk nit.
Wallahi.
Bari na jàngoro nit ñu feebar ñii, gaa yi leen lekk de.
Ndeysaan.
Topp dërëb nit di ko teg ba mu wopp, di jënd ni waa kii ba dem hôpital te làmmiñ ko jàpp.
Ndeysaan.
Ak bët noonu la grave.
Ndeysaan.
Ah, nit ku ñëw nga ni ko xujj rek ba tànk yee dam, toog nga ni ko xujj rek ba mu sëgg di ko xujj ba mu benn ay daalam jóg dem.
Ndeysaan. Sëñ bi Abdou Aziz, ci xujj bi laay arrêté parce que fi sëñ bi yam fa la ñuy bàyyi ba nu ñëwaat ñu àggali ko, parce que lii dafa am solo te comme li mu wax rek, yar bu metti mi ngi ci te dañ koy soxla à tout moment. Actualité la, wante damay ne actualité bu dul jeex la. Ñu dem ci yeneen laaj yu gàtt yi rek ñëwaat.
Insha Allah.
Léegi ñu yem ci xujj xujjaaral googu. Aziz, ñu dem ci ñëwaat.
الله أكبر. الله أكبر.
Voilà, sëñ bi, mbokk mi mi ngi laaj, nee na dafay laaj li nga xam ne mooy wérd, ndax wérd yi ngay dégg yëpp mën nga ci jël ñett wala ñeent di ko boole di ko def à chaque fois?
Bu dee yu bokk.
Day bokk comme.
Astaghfirullah, salaatu ala nabi ak benn ismilaay ahsam, ñi mën nañoo bokk.
Benn tuur Yàlla.
Waaw, astaghfirullah mooy préparation
Waaw.
pour seetal terrain bi ba mën fee def dara. Salaatu ala nabi mooy fondation ne tur sàngam mooy na nga teg ci kaw fondation yi jëm kaw.
Léegi tur sàngam boobu mën nga ci tegaat beneen tur sàngam.
Waaw, loolu nag laay bañ.
Ak kay ba loolu la mbokk mi doon laaj.
Ok, bu fekkee tur yi da ngay yow bu koy dafa am ay nuuraaniya, am ay sulmaaniya, am ay jamaliya, am ay kamaliya. Loolu nag boroom xam-xam moo koy xam. Maanaam di la toggloo ceeb nga foofu soom bi sotti ci. Xam nga ñaari façon ceeb lan, waaye bii daa saf suukar, bii saf kaani.
Bokkuñu.
Déedéet, dafa am tur wax maanaam boo doon sikkar tey laa ilaha illa allah, nga xam ni jalaaliya la, nuuraaniya la. Jël beneen talsam boo xam ne bu jinne la, dañoo àndut.
Ànduñu.
Waaw. Am na ci xeet yoo xam nag bu dee ñoom tey nga xam ne mën nañoo mat ba juróomi tur ba juróom-ñaar, waaye dañuy bokk lu ñuy dox ñoom. Basalan nga jël Allah, Arrahman, Arrahim, Malik, xam nga yëpp ñoo la mbokk ci fa nekk ci Fatiha. Yooyu mën nga leen boole jëleen ba mu nekk juróom-ñaari tur mu nekk benn nga sikar ko. Waaw, mais am na ci yeneen tur yoo xam ne bu dee yi ñuy joxe nii ci internet bi, maanaam da nga dul mën a jël bii baa nga jël, da ngay jàpp bee sikar ko wala nga jàpp bële, wala bu dee da nga leen bëgg a boole, bu leen boole heure, jëlal kii suba jël kii ngoon.
Waaw. Voilà. Macha Allah.
Waaw, waaye astaghfirullah ak salaatu ala nabi bi leen boo ko booleel mën nañoo ànd.
Yooyu bokkul.
Waaw.
Mbokk mi loolu leer na, di wax ne rek sikar moom doo ko yàkkamti trop, mën nga ko téye benn baat bi rek pendant 10 at pour nga gis, mën nga ko jàppee benn.
Waaw.
Voilà, pour ñu bañ a yàkkamte, parce que da ngay gis kuy wér benn weer mu ne man gisaguma dara,
Tooba saxal.
mbaa ma sulli la.
Waaw.
Voilà.
Am na ñoo xam ne noonu lañ ko defee. Loo dugal tey aussi ci lay gont, bu subaa nga dugal beneen aussi xëy ca, bu leen nga dugal beneen mu xëy, kañ lay dox?
Waaw. Du dox.
Dañ leen ni barab bii pour nga am fi ndox 10 mètres ngay am, moom ngay gas am ndox. Assis xëy si daal di gas fi 1 mètre, gas fi 1 mètre, gas fi 1 mètre. Am na fukki 1 mètre yu bokkul fu ne, waaye du am ndox.
Wallahi.
Dañ laa wax ne gasal jëm suuf.
Macha Allah.
Boo amee 10 mètres am, xam nga am nga fukki 1 mètre yu bokkul fu ne, kee am na fukki mètre yu bokk fu ne. Maanaam yéen a tolloo lu ngeen def, waaye kii lay ëppale.
Macha Allah. Am na solo.
Kon mbir mi tur Yàlla da nga koy téye. Man de maa ngi tur boo xam ne 15 at passé naa ko. Lii lépp ay téere la, waaye benn lay sikar.
Oui, Abdou Aziz.
Tey sax li ma jox tey
الله أكبر.
Macha Allah.
kéemaan la.
الله أكبر.
Loolu la.
Macha Allah. Macha Allah, foofu leer na Abdou Aziz. Dañuy daal di dem rek ci beneen question bi. Fii leer na, donc kenn ku ci nekk rek bi nga téye rek jéem ko téye rek, bañ a yàkkamti, comme li ñu wax rek, bañ a yàkkamti.
Waa kay boo gëstu ko ba mu wér ni lii la, ñu wax la nombre bi nga koy sikkar ak heure yi nga toog nga topp ko.
Voilà. Incha Allah, foofu leer na.
الله أكبر. الله أكبر.
Ci beneen laaj bi Abdou Aziz wax na ko léegi, toog muy dox, dama naan question du siècle. Laaj boo xam ne nee naa ki ñi koy laaj sax boobu ba léegi ñu koy laaj, waaye nee naa ku ko ci gis rek na ma ko wax sax man mi. Nee na 100 turu Yàlla yi, waaw, 99 turu Yàlla yi dafay laaj centième bi, est-ce que mën nga leen ko jox? Léegi nag ma damay laaj sëñ bi, loolu moom nan la ko nit di amee? Man moom buñ koy joxee lan ma ci njëkk a jox?
Ci télé bi nii.
Waaw, ci télé bi nii.
Assis kay joxe ko.
Aziz nee na moom lay wër ay at. Aziz kay ba ma ko waxee daa ibbi ñaari nopp yëpp toog daa ne alhamdulilah.
Jar na ko, jar na ko, jar na ko. 99 noo yi moom moo figuré bi ko téeméere leen moom dafa nëbbu. Yàlla sax defu ko ci carte bi nii, mais am na te gaa yi baax yëpp ñu ci ëpp ci ñoom yor nañ ko ba seeni njaboot di ko yor di ko doxal.
Macha Allah.
Dañu wax ni njàng kare bi ngay bindee da koy def, day jàngale.
Waaw.
Tab la di jàngale ak jëmmi nit ki taxaw, ñetti professeur ngay am. Waaye boo bëggee dëgg-dëgg bu mat bi, demal ca professeur ba ca nit ka.
Mu dem tarbiwu.
Waaw, am na ci boo xam ne foofu lay nekk.
Tarbiwu.
Waa nga dem tarbiya boobu.
Waaw, ndax waa ji nee na ma li may gis nit ñi naan maa mën ci télé bi yëpp kenn ku ci nekk, mais turu Yàlla bi lu tax kenn du ko joxe?
Maa ngi lay yëgal nag leen nag, gis nga yi nga gis ni ci net bi muy dox, man sax daf may yéem.
Ndeysaan.
Boo jàngee xam-xam yi tam ko, wér na ni am na loo xam ne ñoom dañuy dégg benn waaye wax rek, bari na ci loo xam ne seen bi la jógee de.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko ak aussi.
Ndeysaan.
Benn affaire ngay wax rek, benn waay jël ko. Man damay déglu kenn, ma dégg ni mu daggee maanaam lii li mu doon, moom du ko maîtriser.
Ndeysaan.
Da koy dagg ci digg bi, jël ci lenn dem wax ko ni lii lañ wax, waxuñu loolu. Koo xam bay wax sax maanaam
Ndeysaan.
moo bi dëgg-dëgg mënu ko tudd. Ba pare ñëw ni da ngay joxe ay yëf. Moo tax des na tuuti fi mu ne Sénégal gépp saaru jibar la ñu doon.
Dëgg la.
Léegi koo dégg mu ngay joxe ku def nangam am nangam ko te du dëgg. Koo ci demoon këram maanaam na ko yërëm te am loo xam ne ku ko xam dootal leen.
Macha Allah.
Maa la wax lii moo tax yi ñuy joxe nii yëpp bokkut ni lu wér.
Mais sëñ bi, tey ku bëggee tarbiyu, moo xam yaa ngi liggéey, amoo jot wala nekkoo ci biir réew mi, nan la ñuy tarbiyu ak kan la ñuy ci kan la ñuy tarbiyu, baatu tarbiyu? Tey ko bëggoon def noonu lay def.
Baatu baatu tarbiya mooy defar nit rek lay firi. Ñun ñu ngi koy def fii ci seen bi.
Mën na nekk, waaw, mën na nekk distance.
Waaw.
Turu Yàlla bi ku ko bëgg.
Ñaata yoon la la nit di woo yow?
Waaw.
Ni la maa ngi Espagne, mu nga Amérique, maa ngi nangam nangam, ngeen bi ma ko gisee ngeen jox ma ni ma meloon sensé naa. Daaw ma jaamu Yàlla, maa ngi koy def.
Dëgg la.
Toujours nga dégg ko. Daaw ma julli, maa ngi koy def. Dama bëgg a dugg ci lislaam. Barke Demba Ndiaye am naa benn kilifa nee na 41 ans bàyyi na ko lislaam. Jullit la woon, nu tuddee ko ku mag, mu bàyyi diine ci. Nekk ci yeneen fonction. Mais day topp seen bi di ko seetaan ba xelam dellu soit ci lislaam. Mu continué ci fi mu nekk nii yéen a ma defar.
Macha Allah.
Xam nga foofu tarbiya nga en distance. Parce que da nga koy joxe benn secret ci Yàlla, mu jël ko. Di ko jëfandikoo ba mu orienté waat ko ci siraat mustaqim. Dama koy am ci jigéen démb, am na benn soxna.
Ndeysaan.
Fi mu doon léttoo noonu, benn femme lay waxal, femme bi ne ko moom julli man sama yoon nekku ci. Mais bi ko tegalee suñu kasete mu seetaan ko, daa xëy si di jooy.
Ndeysaan.
Ni réccu naa lu taxoon ma bàyyi ko, ndekete ñàkk a julli fajar mi ñuy waxtaan ci fajar ci ñaar rakkay fajar rek ci la jaare topp lépp benn.
Macha Allah.
Am na fi benn kilifa réew mi la dëkk, mu nga bitim réew, nee na famille bu mag la fii ci réew mi. Waaye daawul jaamu Yàlla, seen bii moo ko teg ci yow. Kon seen bi mi nga tarbiye nit ñi, di leen dugal ci lislaam, ah ba pare di leen ubbi ñuy am liggéey ak wërsëg.
Macha Allah.
Tarbiye mën nañ ko def en distance.
Macha Allah.
Mooy nañ déggoo rek, ñu wax la booy tàmbali jëlal astaghfirullah nangam ba mu am quelques jours. Ñu jox la laa ilaaha illallaah quelques jours, jox la salaatu nabi nangam jours, day sax ci sa bu sa xol nga teg ko ci yoonu dem si yoon.
Macha Allah, kon ñoo ko dégg noonu, leer na naa ñu kuy tarbiyu la jaar ci Abdou Aziz ah. Toog muy dox.
Waaw, am na bokkut ak nag ku nekk ci réew mi nga xam ne ngeen dem ci kër sëñ bi ngeen waxtaan, mun la defal lii, defal lii.
Voilà. Voilà.
Am na nag ñuy jënd tur Yàlla, ndax Yàlla neen laa tastaro bi ay saman xalila ab des daa soxla benn secret nangam, maanaam latif ayul xayum nangam nangam, nga ne wut 2 millions jox ma ko. Mën nga dugg ci sa waxane maam génne ko ni ko nii lañ koy defee suba ak ngoon, suba ak ngoon, mu def ko takk mooy toog mooy dox bi wax ni
Man centième bi dama koy jënd Abdou Aziz.
kii boobu de moom da nga ñëw fii ñu waxtaan rek. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim.
Macha Allah.